Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Kon ñu dugg ci daje gi Ibrahim daje woon ak Namruus. Seydina Ibrahim daje na ak Namruus ibnu Kanaan. Namruus dafa doonoon buur ci jamono Ibrahim. Namruus daf daan woote ak yàlla, di woote ni yàlla la. Bi mu daan woote ak uluhiya, ñu wax ko ni ko Ibrahim am na xale bu feeñ fii ci sa biir moomeel gi, mi ngi woote jaamu beneen yàlla bu dul yow. Bi ñu ko waxee mbirum Ibrahim, Namruus yónnee ñu di ko ñu wooyi ko. Mu mel ni bi mu ñëwee ba jàkkaarloog moom, waqante wii alxuraan nettali nu moo dox seen diggante. Moom la alxuraan di wax ne: alam tara ila alladi xaajja Ibrahima fi rabbihi an aataahu llahu almulka iz qaala Ibrahimu rabbiya alladi yuhyi wa yumiit qaala ana uhyi wa umiit. Qaala Ibrahimu fa inna allaha yaati bishamsi min almashriqi faati biha min almaghrib fa buhita alladi kafar wallahu la yahdi alqawma alzalimin. Kon aaya bi mi ngi wax ni mi ngi wax yonente bi ni ko ndax xamoo xibaaru ki doon weranteeg Ibrahima ci uluhiyatullahi wa wahdaniyati, di weranteeg Ibrahima ci wéetug yàlla ci ak yàlla. Daal ni ko sababu werante boobu yi mooy jëmm jooju yàlla daf ko jox ak nguuru àdduna, te nguuru àdduna googi mu ko jox moo ko yóbbu ci waru. Nguuru àdduna googu suñu borom jox moo sabab mu rëy rëylu ci kaw ate yàlla yi. Nguuru àdduna googu suñu borom jox moo sabab mu yéemu ci kàttanam. Buur ba bi suñu borom jox nguuru àdduna moo laaj Ibrahim meloy yàllaam ji muy woote. Ibrahima tontu ko ni ko mooy kiy dundal di rey, ni ko mooy kiy sos ak dundu, mooy kiy amal ak dundu, mooy kiy rekki ak dund ci nit. Waaye buur bi waru gim waru ci kàttanam daal di tontu Ibrahim ni ko loolu man mën naa ko, ndax ma itam danaa rey, danaa dundal, danaa rey. Ibrahim ni ko loolu noo koy defee? Buur bi ni ko damay jël ñaar ñoo xam ne dañ leen a àtte ba war leen a rey. Su ma reyee kenn ki, kooku rey naa ko, su ma jéggalee ka ca des mel na ni dundal naa ko. Loolu mooy may itam mën na maa rey, mën na maa lekk, ana uhyi wa umiit. Waaye wax jooji ku ne xam na ni lay wu yàqu la, werante képp lay andi wu gudd wudul amub yemukaay, ndax moom ci jëmi boppam bu doon xam dana xam ne dund gi tax ñuy wax mooy sos ak dund gu amutoon. Waaye rey nit bàyyi kee loolu bokkut ak dekkal, bokkut ak amal ak dund, bokkut ak yuhyi wa yumiitu ji sunu Boroom di wax. Moo tax Ibrahima guddalul werante woowu, dafa daal di jàdd jaar ci weneen yoon ngir dagg werante wi, ngir teel koo jeexal. Ibrahima ni ko waaw baax na, léegi yàlla mii sama borom jant bii nga gis moo koy jële penku di ko yóbbu sow. Léegi bu fekkee yow itam am nga kàttanu rey ka dekkal di diir mbagg sunu borom, léegi jant bii fexeel ba jële ko sow yóbbu ko penku. Mooy fa inna allaha yaati bi shamsi min al mashriq faati biha min al maghrib. Waaye bu bam waxee loolu mu daal di gëlëm, mu daal di lóom, fa buhita alladi kafar. Mu ne ko waaw léegi ngi woote nga ni mën ngaa rey, mën ngaa dekkal, léegi feeñalal sa kàttan ci soppi doxiinu jant bi. Léegi jant baa ngi jóge penku, yow wëlbati ko mu jóge sowu. Léegi loolu ba mu ko waxee nag mënatu ca dara, dafa daal di loom di log-logal. Kon aaya yii sunu boroom wax ci alxuraan leeral na woote gi buur boobu doon woote ak uluhiya, di woote ni mën naa dundal, mën naa rey.
Mel ni day wooteel boppam ak Yàlla. Waaye loolu ñun danañ ci dégg rek ni alxuraan jamono bu ne science day ñëw, ña ko weddi woon it jamono bu ne ñuy trouver ci science luy dëggal ni alxuraan wax yu la bu jógee ci suñu borom. Ndax jamono bi ñu toll ci musée bi ñuy wax Ashmole ci Angleterre, dañ fa bind turi famille yi nga xam ni ñoo doon àtte Babila ginnaaw walma. Alluwa yi nga xam ni dañ ko faa denc te ñu ngi ko jële woon ci jeexiti yiñ gase ci suuf, te mooy xam-xamu anthropologie bi ma doon wax léegi. Jeexiti yiñ doon gase lañ jël analyser ko, nattu mbind ya ca nekkoon ba gis segg turi buur yooyu. Lañ ca bind ca alluwa yooyee mooy buur yi dañoo wàcce ci asamaan ñëw ci kaw suuf ngir àtte ko, ginnaaw bu ko Yàlla laabalee mbugal ña fi doon yàq ba laabal ko ci yàq-yàq yi la fi wàccee buur yi, daal ne buur yi ay yàlla lañu yu jóge ci asamaan yoo xam ne dañu leen a war a jaam, dafa war ci njaboot yi ñu di leen jaam. Loolu mi ngi nekk ci téere ba tudd Ibrahim Abul Anbiya, te Abbas, ustaas bi ñuy wax Abbas Mahmoud al Haqaat taalif ko, moo indi xam-xam yooyu ni mi ngi nekk ci mi ngi ko jëlee ci musée britannique, musée bu Angleterre bi ñuy wax Ashmole. Kon loolu ginnaaw buñ gëstoo ñoom seeni jeexit bay wax rek, dafa mel ni dañuy ñëw di dëggal si alxuraan ji Yàlla wàcce woon ci yonente bi te ñu weddi woon ko. Naka noonu Ibrahim ci histoire am ba tey, kàttanu Yàlla ci dekkal way dey, gëm bis penc ak gëm ni lu nit def ci aw yiw mbaa aw ay sunu borom dana ko fay bu bés boobee, ak gëm ni Yàlla mboolem ñi dee dana leen dekkal. Loolu dafa bokk ci ponki pas-pas wu islaam, ponki pas-pas yi Yàlla yónni woon yonente yépp sax gëm bis penc def cee bokk. Ibrahim amoon na kàttan, amoon na lool ak ngëm ci ni sunu boroom am na kàttanu dundal ñi dee yowmal xiyaam, dekkal leen. Am na gëm-gëm ci ni sunu boroom am na kàttanu dekkal leen, waaye li mu doon sàkku ci sunu boroom mooy mu jox ko misaal mu muñ mën a yëg, mu jox ko misaal ngir loolu gën a dalal xelam, gën a dëgëral ab xolam ci ngëm-ngëmam boobu. Waaye sunu boroom nangul na ko càkkutéefam loolu mu sàkku, won ko kàttanam ci ni muy dekkale lu dee. Loolu yi xissa boobu moom doon sunu boroom di nettali alxuraan di wax ni wa is qaala ibrahimu rabbi arini kayfa tuxyil mawta, ni nga wax yonte bi ni ko fàttalikul wala fàttali leen bis ba Ibrahima waxee ni yow sama boroom won ma nan ngay dekkale way dey. Sunu boroom ni ko awalam tu'min, qaala awalam tu'min, qaala bala walakin liyatma inna qalbi. Xanaa gëmoo? Mu ne ko axakay, waaye dama bëgg a dalal rek sama xol. Qaala fa xus arbaatan min at-tayri fasurhunna ilayk summa ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a summa ad'uhunna yaatiinaka sa'ya wa'lam anna allaha azizun hakim.
يقود لي أبدل جود
Ay ku ko seetantal dana gis ne Ibrahim sikkut ci gëm gim gëm kàttanug Yàlla ci dekkal way day yawmal xiyaam, waaye dafa mel ni daf doon sàkku rek aw melo woo xam ni melo yaqiin lay doon. Mu laaj suñu borom ni ko nan ngay dekkale way day, laaju ko ni ko ndax danga dekkal way day. Kayfa tuhyil mawta la ko wax, waaye néew ko hal tuhyil mawta, naka nga koy dekkale la ko laaj, waaye laaju ko ndax danga leen dekkal. Kon laaj bi laaju nit la ku bëgg xelam dal, ku bëgg dalal xelam ci mbir, ku bëgg te bañ am benn sikk ci mbir. Lan la ko sunu borom tontu? Sunu borom daf ko wax ni ko jëlal ñeenti picc, yor leen, téye leen ba xàmmee leen bu baax, nga rey leen, daggati leen. Boo leen daggatee def leen ay saam, def leen ay saam, doj wu ne nga xam da ngay rey picc yi Ñeenti picc yi da nga leen di rey, daggte leen, def leen ay saam, fu ne nga saam fa dara ci ñeenti doj, woo leen nag. Boo leen woo danañ ñëw, danañ la wuy si gu gaaw, yii di naaw, yii di dox, te xaaj bu ne dana jóge fa mu nekkoon dem tafu ji ca picc ma mu bokkoon, ba picc ma doonaatum picc ànd ak dunqam yépp ñëwandoo. Boo leen xoolaatee ñu mel na mel, dara lu ci sikk. Ni ko Yàlla sunu borom tegal ci Ibrahima ni ko na nga xam ni Yàlla tëlewul dara te ku amu xereñ la. Alfaxru Razi day wax ni li ñu jublu ci tudd misaal mi, liñ ci jublu mooy joxe misaal mu leer ci ni ruu yi di delloo ci yaram yi ci yomb, ci ni mu yombe suñu borom, muy lépp benn baat lay doon lay lijjantiku lijjantiku.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion, da ngay bës fii ñu wax sabone. Boo noppee ñu teg ci kolos bi.